Est-ce que mos ngaa laaj sa bopp lan moo tax léeg-léeg nga sentir nekk ku fort, ku pare pour def lépp, ku dara mënul yëngal, waaye léeg-léeg doo bëgg a def dara et mbir yi gën a ndaw sax da lay touché? Lan moo waral loolu? Lan moo changé ci diggante bi? Est-ce que xamoon ngeen ni li lay teree réussir nekkul ñàkk chance wala manque d'intelligence wala ñàkk ay opportunité? Déedéet. Secret bi mi ngi ci état intérieur bi nga nekk, parce que sa état intérieur, li ngay yëg ci sa bopp mooy influencer jëf yi ngay jëf. Jëf yi ngay jëf mooy indi résultat yi ngay am. Bés boo mënee contrôler sa état intérieur, contrôler sa àdduna. Ci vidéo bi dañuy jàng nan ngay créer état intérieur bu lay jëmee ci réussir, nan ngay contrôler say comportement, nan ngay def ba nekk meilleure version de toi même ci moment yi gën a difficile. Gars yi, yéen ñu yàgg a contacter bëgg a jàng français, lire ak bind, am naa surprise pour yéen. Vidéo tey bi, Savoir Academy moo ko sponsorisé. Benn académie la buy yëngu ci wàllu formation. Dañuy lancer seen cours français yi, dañ lay jàngal bind ak lire ci 3 mois. Cours yi en ligne la, paiement bi 15 000 kese lay doon pour première promotion bi, c'est-à-dire ñi njëkk a dugg 15 000 kese la ñuy fay durant formation bi yépp. Pour plus de détails, mën ngeen leen contacter ci numéro bii. Ñoo ngi ci suñ deuxième vidéo ci livre bi ñuy wax Pouvoir illimité, ki ko bind tudd Tony Robbins. Gars yi, dal leen ak jàmm ci chaîne bi, ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. Chapitre bi, Tony da koy ubbee ak les détails qui changent tout, c'est-à-dire benn mbir bi nga xam ni mooy changer lépp. Benn boroom xam-xam day wax ni bokk na ci mbir yi gën a doy waar ci àdduna, boo bëggul dara lu dul li gën, li gën rek ngay am. Ci suñu àdduna ñun ñëpp am na moment yoo xam ne dañuy obligé ñu changer carrément, moment yoo xam ne day mel ni Yàlla moo ñuy natt pour natt suñuy capacité. Mooy jamono bi ngay dikk ba si yàgg, benn affaire dal ci sa kaw te amoo ci benn contrôle. Jamono boobu ngay xam ni àdduna bi dafa injuste. Da ngay nekk ci sa digg doole, xëy benn bés feebar, dootoo mën dara, wala nga génn sa kër accidenté, wala nga xëy Yàlla jël ki nga gënoon a bëgg ci sa àdduna. Mooy jamono bi nga xam ni ngëm rek moo lay dese, muñ, patience ak say valeur. Ñenn ñi dañuy exploiter période boobu pour changer, nekk nit bu gën bi ñu doonoon. Ñeneen ñi dañuy bàyyi mbir yooyu màbbu seen dund, détruire leen carrément. Est-ce que mos ngaa laaj sa bopp ban secret moo waral réaction boobu nit ñi am wuute lool? Tony day wax ni man posé naa sama bopp question boobu, gëstu naa lu yàgg ci lan moo tax nit ñi di réagir ni ñuy réagir, lan moo tax ñenn ñi gën ñeneen ñi, lan moo tax ñenn ñi nekk ay njiit di réaliser ay mbir yu rëy, lan moo tax mu am nit ñoo xam ne ak lu problème yi bari bari, lu metti metti, ñoom dund gu neex la ñuy dund, dund gu heureux. Ci jamono boobu mu am ñeneen ñoo xam ne dund gu metti la ñuy dund, ci désespoir lañ dëkk, colère ak stress. Déglul histoire ñaari nit ñi. Ku njëkk ki moto la yoroon di dawal ci tali bi. Mu dikk ba si yàgg déconcentré wu, gestu. Bi mu xoolaatee, mu gis ni am na camion bu taxaw ci kanamam, te boobu mi ngi daw lu bari ci kaw tali bi. Mu glissé ak moto bi, daanu pour bañ a mbëkk camion bi. Bi mu daanoo, réserve essence bi toj, essence bi tàkk ci kawam. Mu yeewoo ji hôpital ak ay douleur yu metti, mënul woon sax déplacé wu. Ceeru yaram bi yépp dafa amoon ay lakk-lakk yu metti. Mu jóge ci loolu, continué waat liggéeyam. Yàggul dara mu dugg ci avion, avion bi def accident. Mu jóge ci accident boobu, perte partie yaram bi ci suuf lépp, amatul ay tànk, amatul ay loxo, doon handicapé ba faw, boole ci kanam gi déformé wu carrément. Léegi nañ dem ci histoire ki ci des, ñu xool différence bi. Kii ku amoon xaalis la trop sax, comédien la woon bu am public, nit ñi bëgg ko. Bi muy am 22 ans la dugg ci benn troupe comédie bu bokkoon ci yi gënoon a mag ci àdduna bi. Yàggul dara mu nekk star troupe bi, ñëpp di ko waxtaanee. Mu mujj bokk ci comédien yi gënoon a mag ci jamono boobu. Mu commencé di def ay émission ci télé yi. Mu dem ba bokk ci animateurs yi gënoon a réussir aussi. Mu jógee fa dem di way, même chose, mu réussiraat ko aussi. Ku siiw la woon, bari ay fans, bari ay xarit, am xaalis, ay kër, ay oto, lépp. Mën nañ wax ni lépp lu nit doon rêvé ci wàllu succès mi ngi ko doon am. Léegi buñ la tànnloo woon nga doon kenn ci ñaar ñooñu, kan ngay jël? Mën nañ wax ni presque à 100 % deuxième personne bi ngay jël. Léegi déglul ma am détail yu ma la jox ci ñaari nit ñooñu. Ku njëkk ki bokk na ci nit ñi gën a réussir, dàq motiver nit ñi ci àdduna bi. Mitchell la tudd, moo nekk nii. Mi ngi dund ba tey, am na 82 ans. Chef d'entreprise la, milliardaire la, ku heureux la ci àddunaam. Ay relation yu baax la am ak nit ñi ëpp influence ci àdduna bi. Am na jabar, mi ngi dund dundam. Deuxième personne bi mu ngi tudd John Belushi. Comme niñ ko waxee, bokk na ci nit ñi gënoon a siiw ci année 70 yi. Bi muy am 33 ans la faatu. Bi mu faatoo, li médecin yi wax ni moo ko rey mooy jël drogue bu ëpp. Drogue boobu mu doon jël moo dem ba yàq organe yi. Boo ko doon xool ci bët, danga naan am na lépp lu mu bëggoon, alors que dafa vidoon intérieurement. Léegi lan mooy différence bi ñi am ak ñi amul, ñi man ak ñi mënul, ñi def ak ñi deful? Lan moo tax ñenn ñi mën a dékku ay difficultés yu kenn mënta imaginer ba pare dañuy continuer réussir seen vie? Mu am ñeneen ñoo xam ne day mel ni am nañ lépp lu ñu bëgg ci àdduna, waaye ñooy wëlbatikuwaat màbbu seen dund yépp. Lan moo waral loolu? Lan moo tax ñenn ñi di accepter lépp lu ñëw ci seen dund, exploiter ko ci seen avantage, ñeneen ñi ñoom di bàyyi mbir yooyu yàq seen àdduna? Lan mooy différence bi?
Mitchell ak John Belushi, lan moo tax seen dund yi wuute? Tony day wax ni question bi daf ma jaaxaloon sama dund yépp. Mu ni différence bi day dellu ci ni ñuy communiquer intérieurement. Nan la ñuy def bu ñu defee li ñu man lépp et mbir yi demeewul comme niñ ko bëggee woon. Ñi réussir ci àdduna gënuñu néew ay problème ñi échec. Ñenn rek ñoo amul problème mu àdduna, mooy ñi nekk ci bàmmeel yi. Nekkul li xew ci sa dund moo lay def ku réussir wala ku échec, déedéet. Ni ngay gisee liy xew ci sa àdduna ak réaction bi nga ciy am moo lay def ku réussir wala ku échec. Mitchell, bi mu xamee ni ceeru yaram bi dafa lakk lakk-lakk yu metti te dootul ami loxo, dootul ami tànk ci àdduna, ñaari option la amoon. Benn, mu bàyyeeku, jàpp ni àddunaam yàqu na ba faaw, li des ci àddunaam yépp ci ay njàqare gi tiis la koy dund. Wala mu tànn beneen yoon bi, te mooy lim def, te mooy communiquer ak boppam ni li am am na ba pare te am na lu tax mu am, te bés dina ñëw li ko dal nii jox ko avantage bu rëy ci changement bi mu bëgg a amal ci àdduna bi. Communication bi mu am ak boppam mooy li ko dal avantage la waaye du barrage. Te effectivement looloo am. Peut-être bu jaarul woon ci lim jaar, li ko dal dal ko, kenn du dégg turam. Henri David daf doon wax ni amul dara luy changer, ñun ci suñ bopp ñooy changer. Léegi ñun ñëpp d'accord nañ ci ni am na nit ñoo xam ne liy xew ci seen àdduna dañ koy utiliser ci seen avantage. Léegi dañuy ñëw ci nan la nit ñooñu di communiquer ak seen bopp pour réussir malgré liy xew lépp. Bu ko defee ñu nit ñu mën a communiquer noonu ak suñ bopp pour exploiter mbir yi xew ci suñu àdduna, parce que buñ defee li ñeneen ñi def, am même résultat yi ñu am, ndax lépp ay stratégie la. Naka la ñuy xoolee mbir yi, naka la ñuy exploiter seen cerveau, seen yaram ci situation yooyu? Boo gisee nit réussir dara, xoolal ni mu def ba réussir ko. Exemple, boo gisee ñaari nit nekk ci relation bu dëgër bu neex, xoolal lan lañ gëm ak lan la ñuy def ba tax ñu am résultat yooyu. Boo bëggee wàññi poids, xoolal ñi wàññi poids lan la ñuy def, lan la ñuy lekk, nan la ñuy lekkee, yan heure la ñuy lekk, yan heure la ñuy entraîner. Boo defee même chose bi, mën nga am même résultat yi ñu am. Ñi réussir ñëpp, seen secret mi ngi ci nan la ñuy orienter seen xel pour am li ñu bëgg. Yoon bi gën a gaaw nag pour loolu mooy nga copier liy dox. Bul jéem a inventé dara. Boo gisee nit ku réussir li nga bëgg a réussir, xamal li muy def, nga def même chose bi. Bu la ko jaralee, di nga am même résultat bi mu am wala doo ko sori. Boo bëggee réussir, lenn rek ngay def, mooy xool yoon bi ñu réussir jaar, nga jaar ci. C'est simple. Peut-être ñoom ay at lañ jël pour mën a découvrir yoon boobu, pour mën a àgg fi ñu bëgg a àgg. Waaye yow obligé woo passer ay at comme ñoom pour comprendre. Mën nga jariñu directement ci seen expérience. Looloo tax ñuy résumer livre yi ñuy résumer yépp. Ay nit ko bind wax ci seen expérience ñoom wala expérience yeneen nit yu réussir, pour nga mën a roy ci ñoom simplement. En réalité, roy mënul ñàkk ci dund gi. Chaque instant am na lu ñuy roy. Noonu la xale bi di jànge dox, noonu lay jànge wax. Noonu la joueur bu ndaw bi di jàngee ci joueur bu mag bi. Noonu la entrepreneur bu ndaw bi di jàngee ci entrepreneur bu mag bi nu muy gérer entreprise am, nu mu koy diriger. Tey ñëpp ci entrepreneur yi gën a mag, li ñuy def mooy xool liy dox ci yeneen dëkk yi, ñu andi ko ci dëkk bi, adopté ko ak situation dëkk bi. Suñu problème nag ñun mooy dañuy roy fii lu baax, roy fee lu bon, wala ñu bëgg a roy nit te xamuñu carrément li muy def. Troisième chapitre bi mooy pouvoir bi sa état intérieur am. Ñun ñëpp dañuy nekk ci ay moments yu neex comme ni ñuy nekkee ci ay moments yu naqari. Des fois nga wax ak nit wax bu ndaw, mu tontu la tontu bu gàtt wala mu attaqué la. Et pourtant peut-être loolu du jikkoom, melul noonu. Du chaque jour lay def loolu. Peut-être dafa passé journée bu metti, peut-être dafa am comme joteel, mer booboo ko jàpp. Boo mënee changer nag état boobu mu nekk, mën nga changer comportement am. Noonu la valable nag ci sa bopp yooyu. Comprendre état bi nga nekk lu essentiel la pour amal changement wala réussite. Léeg-léeg dañuy def ay réalisation yu am solo, waaye léeg-léeg dañuy nekk ci état boo xam ne dañuy paralysé, duñu mën dara. Peut-être mos nga nekk ci état boo xam ne wax nga wala nga def loo xam ne réccu nga ko après. Moo tax lu am solo la nga jéem a comprendre nit ki bu jëflanteeg yow jëflante bu la neexul, nga yërëm ko, xam ne am na lu muy traversé, au lieu nga koy mere. Différence ñu réussir ak ñu échec mooy différence ñu mën a contrôler seen état, exploiter ko ci seen avantage, ak ñi ko mënul. Parce que li nga bëgg ci sa àdduna yépp, nekk ci état intérieur bu baax moo lay permettre nga àgg ci. Exemple, tey bu ñu doon waxtaan ci benn sujet, mën nga cee ëpp xam-xam, waaye bu fekkee da ngaa stressé wala nga mer, ñi relax, confiant ñoo lay gën a nekk à l'aise ci débat bi. Différence bi ci état bi nga nekk la. Sa cerveau mënu laa jox li nga soxla lépp bu fekkee nekkul ci état bu stable. Lu mel ni ragal, stress, tayel day tënk say capacité. Lu mel ni nag confiance, concentration day libérer say capacité. Léegi nag, naka la suñu état intérieur di composé woo? Ñaari élément principal ñooy composé suñu état intérieur. Bu njëkk bi mooy suñu représentation interne, c'est-à-dire li ñu jàpp ci suñu xel. Ñaareel bi mooy suñu yaram, li ñuy imaginer ci suñu bopp ak ni ñuy communiquer ak suñu bopp bu dara xewee. Ñaar yooyu ñooy créer état bi ñuy nekk psychologiquement. État bi ñuy nekk nag mooy influencer réaction yi ñuy am. Exemple, ban réaction ngay am bu la sa xarit joxee rendez-vous tardé? Ça dépend ci état bi mu lay fekk buy ñëw. Lan mooy créer état bi mu lay fekk? Mooy li ngay imaginer ni moo ko tax a tardé. Bu fekkee da ngay imaginer ni dafa feebar wala dara da koo dal ci yoon bi wala sax dafa dee, ci imagination yooyu bu dugg see, ni nga koy gàttandoo du bokk ak ni nga koy gàttandoo bu fekkee da ngaa imaginer ni da laa respecté wul wala da lay négliger wala ci boppam la nekk.
Même situation bi la, raison bi benn la, waaye ñaari état yim lay fekke du bokk. Lan moo changé? Li nga imaginer ci sa xel. Noonu la demee ba ci ni ngay gisee àdduna bi sax day changé ci sa changement état. Tey boo sentiree sawar, nekk en forme, ni ngay gisee àdduna bokkul ak ki feebar wala ki sonn ni muy gisee àdduna. C'est-à-dire état bi sa yaram nekk day jeexital ci façon bi ngay gisee àdduna. Booy xool benn mbir, jàppe ko lu metti, lu jafe, automatiquement da ngay tàyyel ci def mbir moomu. Léegi ñu gis ni ñaari mbir yooyu ñooy créer état bi ñuy nekk. État bi ñuy nekk mooy créer comportement bi ñuy am. Léegi nan la ñuy créer suñu état intérieur ak suñu comportement? Lan la ñuy imaginer ci suñu xel ak nan lañ koy defee? Pour ñu mën a contrôler suñu état ak suñu comportement, faaw ñu mën a contrôler suñu imagination. Léegi nag, comme xamuñu liy am carrément, liñ xam rek mooy niñ koy imaginer. Léegi lan moo tax duñ ko imaginer ci façon bu positive bu ñuy jox pouvoir ñun ak ñeneen ñi, au lieu ñu koy imaginer ci façon bu ñuy tënk? Secret bi pour def loolu mooy fan ngay concentré wu. Bu dara xewee, bu fekkee da ngaa concentré wu ci côté négatif, concentré wu ci li doxul, li nga ciy jëlee mooy découragé, stressé, mer. Bu fekkee nag da ngaa concentré wu ci yeneen affaires yi dox ci sa àdduna, ak lu situation bi di metti metti, da ngay am imagination bu positif. Tey boo lancé business doxul, au lieu ngay concentré wu ci échec bi, da ngay concentré wu ci ni gagné naa ci expérience et am naa wér-gu-yaram, àdduna jeexul, mën naa def leneen. Gars yi réussir nag, ñoom dañoo fort ci créer état intérieur bu leen di may force. C'est très rare la ñuy concentré wu ci lu négatif. Imagination bu positif rek la ñuy am ci àdduna bi. Te dañuy wax ni lépp looy imaginer ci sa xel, gëm ko, mën nga koo def en réalité. La loi de l'attraction. Gars yi réussir dañuy imaginer àdduna comme benn place boo xam ni mën nañ fee am lépp lu ñu bëgg. Ku nekk ci ñun dafa war a concentré wu ci xelam, parce que foofu la lépp di commencer. Xel dañ koy jubbanti, dañ koy encadrer pour mu yóbbu la fi nga bëgg a àgg. Exemple bu simple bi ma lay jox mooy jàppeel xel comme benn tool booy roose chaque jour. Ala kulli xaal dina am lu fa sax. Da nga fay ji li nga bëgg mu sax fa, di ko toppatoo, wala ay ñax yu baaxul sax fa. Bu ñu orienté wul consciemment suñu cerveau ak suñu état intérieur, environnement bi ñu nekk moo ñuy créer état boobu. Te bu boobaa mën na doon loo xam ne du ñu neex wala mu doon lu ñuy gaañ. Comme li Emerson doon wax, lépp lu mu doon ci àdduna ci xalaat lay commencer. Et boo defee benn affaire mu réussir tey, mën nga koo réussiraat ëllëg. Il suffit nga xool li nga defoon, reprendre ko ba ci mentalité bi nga amoon ak état bi nga nekkoon. Exemple, bu fekkee da ngaa war a jël parole ci mbooloo, fàttalikul bis boo ko defee woon lépp jaar yoon. Nga copie même stratégie yi nga defoon ak ci yan état nga nekkoon. Il suffit nga am benn sentiment de fierté ci lenn loo defoon te mu doon lu rëy ci yow. Même exemple boobu ngay fàttaliku pour amaat capacité ak confiance ci sa bopp. Rester ci état intérieur bu fort. Bu fekkee amoo expérience bu mel noonu, mën nga copier expérience su ñeneen ñi. C'est-à-dire diw def na ko te ëpp ma ay capacité, gënumaa nekk jàmbaar, kon man it mën naa koo def. Gars yi, ñoo ngi en promo fii ba le 10 janvier. Formation vente en ligne bi, au lieu 39 000, 27 000 la. Formation code du commerce, au lieu 44 000, 24 000 la. Formation cryptomonnaie bi, au lieu 30 000, 20 000 la. Formation Alibaba bi, au lieu 25 000, 12 500 la. Mën ngeen ñëw inscrire ci numéro bii.